Mbokk yi ñuy topp dañu seetaan fii ci KSTV, ay image yu doy waar ñoo bàyyeekoo fii ci Géejawaay. ASC Jamono ak ASC Notaire nga xam ne dañoo war a jouer tey seen final zonal. Match bi tàmbaleegul sax, ay xeex yu metti am, ku ne taxaw sa boor yor sa xeer, lu waay jekku dóor sa morom. Mu doon image yu doy waar, te li ci gën a am kéemtaan mooy ab xale bu tuuti boo xamante ne bi dafa bokkoon ci nit ñi taxawoon la benn borom scooter di forcé ba fekk ko fi mu taxaw daal di koy mbëkk. Ba fii ñuy wax ak yéen, xale bi ni mu tëddee kenn xamul ndax mi ngi ci dund. Mën nañ jàpp ne xale bi bakkanam mi ngi ci xottu gerte. Ginnaaw loolu, waa ci nga xamante ne moom moo mbëkk xale bi tamit ba desul gannaaw, ndax moom it tiim nañ ko di ko dóor ay xeer. Fi may wax ak yéen, muy xale bi ak borom scooter bi mbëkk xale bi, kenn xamul ñoom ñaar fan la ñu mujjee. Lii nag bokk na ci li nga xamante ne yàgg nañ di ko wax, ndax nawetaan dafa nekkoon loo xam ne temps année scolaire bu école tëjaan lañ ko daan def, waaye léegi dañoo seetlu ne dafay continuer ba école ibbi, ba sax école di waaj a tëjaat. Te it dañoo defoon nawetaan mu doon loo xam ne day boole, parce que buñ ne association sportive et culturelle du rek cadre football, dafa daan nekk loo xamante ne dañuy boole équipe yi nga xamante ne dañoo dëkk, nekk dëkkandoo di football, def ko dans la sportivité, def ko tamit ci fair play. Waaye li ñu gis ni muy mujjee nii, war nañu xam ne fii fu muy mujjee du neex, ndax képp ku gaañ sa morom ka ca des dana fayul keneen ki. Lii nag war na tax ñu xoolaat bu baax li nga xam ne mooy nawetaan, ndax boo dëkkee ci wetu stade sax, bu match amee sa xol ak sa xol du dal, faw nga téye say xale ndax lu nekk ci am. Ginnaaw loolu, bu nawetaan bi jeexee, dañuy def ab groupe bu rëy bu ñuy wax simol, ci boole loo xamante ne bi wax dëgg Yàlla indil na jafe-jafe population yi nga xamante ne ñoom ñooy dund affaire nawetaan fii ci Géejawaay ci Notaire pour KSTV.